DMTV ñoo ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Man la Sista Ngaya Thiam Babel, maa ñëwaat ak yéen di leen présenté tey, ndax ku ne xam na ni nag tey la tey te suba la nettali bi. Suba nag bu nettali bi waree neex, tey dafa war a neex pour suba mën a neex. Ñoo ngi fii ci Dakhla, ci suñu consulat bi, ndax tey monsieur le consul moo invité sénégalais yëpp yi nga xamante ne ñoo nekk fii au niveau de Dakhla pour ñu ñëw seetaan ci match Sénégal bi fii ci consulat bi. Ñun ñëpp nag ñu ngi fi. Ku ne xam na ne nag tey la final bi, Sénégal contre Égypte. Ñu dugg nag ci biir xool. DMTV yi ñoo ngi leen di ziar. Ginnaaw bi ñu leen ziaree, ñu ngi fii ci consulat bi. Match bi léegi mu démarré, publicité yi la ñuy xaar pour mu démarré. Léegi nag dañuy dem directement ci monsieur le consul, laaj ko xalaatam, laaj ko yëg-yëgam, laaj ko tamit xalaatam ci match bi. Maaleykum monsieur le consul.
Waaw, na ngeen def fay.
Ñoo ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Delloo nañ leen ziar.
Di la nuyu ci bés bi tey, di la tatagal. Xam nañ ni bi nga ñëwee yàggul, même pas 2 mois. Tey match Sénégal di finalu contre Égypte, nga invité sénégalais yi nekk ci Dakhla yëpp pour ñu ñëw passé ko fii ak yow, seetaanandoo ko ak yow. Ñu bëggoon a xam nag initiative boobu noo ko xalaatee ba mën a woo sénégalais yëpp pour ñu ñëw fii toog ko féete ko ak yow.
Xam nga, comme li ma koy waxee, le Sénégal est une grande nation.
L'équipe de Carlos Queiroz, un seul Au poste de latéral droit, c'est Emam Achour.
Nation lañu.
Et son numéro 8 qui remplace Omar Kamal suspendu.
Dëkk boo xam ne ñëpp benn la.
Sinon, c'est l'équipe qui s'est
Loolu mooy nation, dëkk boo xam ne Amul xàjj ak seen.
Gabal dans le but.
Donc Sénégal saa yu xewlee, en général da ngay gis ne ñëpp dañ ci jàpp. Moo tax sénégalais yi nekk Dakhla tey ñu jël initiative ne nañu organiser ñun aussi fan zone. Voilà, organiser ko nag ci kër goo xam ne këru Sénégal la, vraiment invité ci sénégalais yëpp, ñoom aussi ñu ñëw
la fameuse Coupe du Monde, la participation des Lions de la Teranga.
Muy communion boo xam ne ñun ñëpp suñu ñaan yi, en tout cas yaakaar nañ ne ñaan yi daal Yàlla dina ko nangu, ñu jël ndam.
en 2019,
Waaw, may vraiment may remercier sénégalais Dakhla yëpp vraiment ci ñëw bi, ci teewaay bi ak ci communion bi ensemble.
Directement Carlos Queiroz.
Voilà. Kooku daal vraiment kontaan bëgg daal laa.
Derniers instants de concentration pour les Lions de la Teranga.
Ah, kontaan nga, ñoo la gën a kontaan, ñoo la gën a kontaan. Ku ne xam na ni bi nga ñëwee yàggul, amagoo jot, mais terewul woo nga sénégalais yi ngir saafonteeg ñoom. Ku ne xam na ni nag grand supporter nga. Léegi dañoo bëggoon nga ñamal ñu tuuti score bi. Noo yaakaar ni noonu lay demee?
Ah, man de 2-0 laa wax.
Ah, 2-0.
Waaw.
Waaw, looloo gën a wóor.
Loolu daal 2-0 daal. Bëgg naa daal ci 15 premières minutes yi daal ñu dugal.
Ñu dugal.
Waaw, loolu daal la ñuy ñaan.
Ah, amiin, Yàlla ko Yàlla nangu.
Waaw. Yàlla na ko Yàlla nangu. En tout cas ñu jóge fi daal ak ndam lu rëy.
Ak ndam lu rëy.
Waaw, dëgg dëgg Yàlla.
Macha Allah.
2022 bii, CAN 2021 nekk vraiment sunu CAN. Vraiment foog naa li Sénégal yëpp yéene coupe bi ñu yóbbaale.
Ah, dañ ko war a yóbbu.
Yàlla na Yéene boobu ak ñaan yooyu, yàlla na ko Yàlla nangu. Vraiment loolu daal ñu ngi koy ñaanee ci suñu xol.
Amiin, yàlla na Yàlla nangu ñaan. Waa, ñoo ngi lay bàyyi ba ci kanam. Buñ mi taawee dina ñëwaat xool si la.
Incha Allah.
Waaw.
En présence de Samuel Eto'o.
Asalaamaaleykum. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Ah, Malick Diop. Waa, dañoo bëggoon rek sa xalaat comme tey monsieur le consul initiative bi mu am, invité sénégalais yi ñëpp pour ñu ñëw fii seetaan match bi fii si consulat bi. Ñu bëggoon xam lan moo si sa xalaat ak yow lu fi sa teewaay.
Su xalaat, sama xalaat ma xalaatu ñëpp. Consul général Babou Sène, li mu def, li mu dajale sénégalais yeeg burkinabé yeeg djiboutien yeeg nationalité bu nekk ñi ngi fi tey ci këru Sénégal, résidence Sénégal. Babou Sène rakk la si man, suñu kilifa la nag ci fii, mooy représenté suñu président Sénégal. Babou moo koy représenté fii, moom incarné institution bi. Bu amee initiative, xel ma rafet bi, bettuma si moom.
Parce que diplomate de carrière te li mu liggéey fu mu nekkoon démb defagu ko fii. Bu ko defee rek Sénégal yëpp kontaan. Incha Allah rabbi, di nga koy ñaanal carrière bu rafet fii, uuf bi mu uuf njaboot bi, Yàlla ko Yàlla
bu Duel à distance entre Salah et Sadio Mané.
Vraiment ñu nit ñu ngi koy ñaanal mu dal ak jàmm.
Ñaanal leen ko bu baax, parce que ku baax la suñu man de, sama rakk la, sama rakk ju baax la. Te koo wax ci Babou Sène rek lu baax ngay dégg si moom, macha Allah.
Absolument. Et
Ngeen jàppale ko nag yéen Sénégalais yi, nañ ko jàppale bu baax, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais xam nañ suñu jikko aussi. Il faut que xale yi yëpp yem, fu mu leen joxoon ñu dem fa, lu mu leen tere ñu bàyyi ko. Kooku moom dama ko ci loolu dana ko yombal liggéeyam, te yéen dana tax aussi waa autorités yi nekk ci dëkk bi gën a respecté Sénégalais yi.
Gana Gueye vers Saliou Saliou Ciss avec Abdou Diallo.
Ñoo ngi lay jéggalu, ci kanam dinañ fi jaaraat. Asalaamaaleykum.
Diallo.
Ñoo ngi lay ziar. La jox sa wàccuwaay. Gis nañ nga gunge monsieur le consul. Gis nañ ci suba ba tey yéen a ngi ànd di dox ak lijjanteeka yooyu. Léegi nag moo taxoon ñu ñëw dékk la suñu micro, bëggoon a xam sa xalaat.
Xalaat
Waaw, comme initiative bi mu jël daal.
Li mu jël daal lu rafet la. Parce que bëgg doo bëggal Sénégalais yi ñi nekk surtout Dakhla, ndax moom ñëwum fii lu am solo la. Dina tax naar yi gën leen jox cër, jël respect, ndax Sénégalais jàmbar lañu, fu ñu nekk seen doole la ñuy daan, xamuñu lu daal seen doole. Kon nag ku mel nii bu ko Yàlla indee fii ci yéen, Yàlla nañ ko ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, guddal fanam, yaatal ko. Su ko defee rek seen affaire dina baax, suñu affaire dina baax. Ñun dëkkuñu fi, dañu fiy jaar. Waaw, mais kontaan nañ ci moom, ndax recevoir nañu, wan nañu mooy sunu njiitu réew bi ñu ubbil nañu boppam daal, kontaan nañu. Kon nag yéen itam Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Waaw, te Yàlla may ñu ndam, ñu bokk ko.
Amiin, ndam rek. Score bi nag, score bi nag?
3-0.
3-0. Ah, loolu moom day neex ba ëpp. Xam naa ci kanam dinañ jaaraat.
Amul benn problème.
Mi-temps bi buñ fekkee ñu am deux wala trois yooyu ñu jaaraat mën a waxtaan. Waaye ñu ngi leen di jaajëfal.
Jërëjëf.
Depuis les
Il entre dans la surface, il met le ballon, le tacle évident. Il n'y a absolument rien à dire.
C'est Abdelmonem qui concède ce penalty dans les toutes premières minutes de cette finale de CAN.
Ah ouais, attention, il lui a quand même pris la cheville. La cheville. Il lui a quand même pris la cheville. Aliou Cissé qui demande à tout le monde de se calmer. Parce qu'il y a penalty, mais il n'y a pas encore but. Hein.
En 2019, face au Kenya, Saliou Ciss avait aussi provoqué un penalty sous le regard de pour l'équipe du Sénégal et pour tout un peuple.
Absolument. Sadio Mané, la star de cette équipe du Sénégal qui prend ses responsabilités.
Sadio Mané face à Gabaski et c'est Gabaski qui de Sadio Mané, Gabaski surnommé le grand barrage en
À la fin, à la 90e minute, il joue le match
Waa, gis nga nii de la ñuy préparé rek. Ah, yal na Yàlla may ndam li si barke Seydina Mohamed. Nii daal lañ koy préparé, def suñu sauce ba ala daw me. Macha Allah. Waaw, wax amul dara xew.
Du ma ñëwee ñëpp a ma woo. Tey du yomb, su naree yomb dañ koy bàyyi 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 nii nii nii.
Salaamaaleykum mbokk internet yi DMTV. Instant bi nag seetaan nañ match bi ba instant bi ñu ngi ci mi-temps bi. Léegi nag il faut ñu waxtaan ak suñu mbokk sénégalais yi, xool seen gis-gis ci première heure bi. Waa Grand Leuz, na nga def? Ñoo ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Ziar yéen yëpp.
Waa match bi nag noo ko gisee?
Ah, vraiment bon, li may njëkk a wax mooy rafetlu seen liggéey yéen waa DMTV. Xam nga di ñaan Yàlla rek comme na ma ko daan ñaanee, affaire yi di gën a yaatu daal. Li ma njëkk a rafetluwaat encore mooy dama ciy gërëm consul quoi, li mu def nii dajale sénégalais yëpp ñu toog bokk seetaanandoo match bi, xam nga ñëpp kontaan, xam nga alhamdulilah quoi. Bon, li may jeexoo, li may waxaat encore si premier mi-temps bi mooy match bi vraiment favori Sénégal la, mais xëy na chance moo ñëwagul, mais incha Allah gëm naa ne deuxième mi-temps bu ñëwee incha Allah ñëpp dinañ kontaan quoi.
Waaw, suñu penalty bi nag, penalty bi Sadio raté, noo ko gisee?
Penalty bi c'est normal, football moom képp koo xam football xam ne xoolal gagné ak ñàkk, dóor ak dugal, yooyu yëpp ñoo ci penalty, c'est normal parce que gardien Égypte bi moom Sincèrement, képp ku ko xam Égypte, footballam yëpp deuxième mi-temps la la bëgg a yóbbu dem tiro bi ndax gardien am bi quoi. Loolu du dara, loolu am problème.
Waaw, ñoo ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Ñoo mooy président association de tous les Sénégalais yi nekk fii ci Dakhla, muy Pierre André Sène. Kenn du ko présenté fii. Mu wax ñu xalaatam nag ci initiative consul bi ak match bi, nu mu ko gisee.
Waaw, jërëjëf Adja, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi ziar équipe bi yëpp, di rafetlu seen teewaay, rafetlu ni ngeen ñëwee pour def couverture finale bi fii au consulat. D'abord, li may njëkk a def mooy remercier le consul général de la République du Sénégal fii à Dakhla, muy son excellence monsieur Babou Sène, ci initiative bu mu am pour rassembler tous les Sénégalais pour ñu mën a communier ensemble ci finale bi nga xam ne moom mooy feetu ñëpp. Voilà, loolu maa ngi ko ciy remercier bu baax ci turu Sénégalais yi nekk Dakhla. En même temps aussi, damay remercier Sénégalais yi ñëpp ñi nga xam ne ñoom jóge nañ fu sori dox ba fii consulat bi. Loolu wone na ne vraiment ça c'est la fête, dañu war a communier ensemble et c'est nous dans nous, dañu war a ñëw communier ensemble pour pousser suñu équipe bi ci victoire bi aussi, voilà.
Macha Allah, mais match bi nag noo ko gisee? Ak suñu penalty bi nga xam ne dañ ko waroon a dugal, ñu daal koy raté.
Waaw, noonu la, noonu la. Match bi bon dina baax, dina baax. Li may gis nii, équipe bi vraiment ñu ngi joué bu baax, ñu ngi joué bu baax. Xanaa ñu garder espoir rek, xam ne donc incha Allah dina ñëw, malgré que raté nañ penalty, mais dina baax quoi, incha Allah.
Ñu yokk ñaan yi.
Ñu yokk ñaan yi quoi. Waaw, jërëjëf.
Dañoo war a gagné de.
Non, dañuy gagné.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi fii ci biir waañ bi nag. Ku ne xam na ne ñu ngi ci consulat bu Sénégal fii ci Dakhla. Maa ngi nii nag ci jigéen ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ci suba ba tey di togg, di yàq, di fóot, di préparer. Ñun moom dañoo ñëw rek fekk lépp pare. Waaw, ñu ngi wax ak nag ki nga xamante ni mooy soxna Umul Xayri. Waaw, di femme guerrière, di femme battante, di jàmbaar. Waaw, ñu bëgg a waxtaan ak moom nag ci bis bi tey. Waaw, noo gisee initiative bi consul jël, invité Sénégalais yëpp pour ñu ñëw fii seetaan see football?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi lay nuyoo ak sa caméraman bu ñaawul bi. Waa ku aaye war sa moome. Tey Sénégal, Yàlla daa dogal ci CAN bi ñu qualifié dem final. Dëkk yëpp Sénégal kenn desul, ñëpp dagg. Suñu consul bu ñaaw bi, bu ñaawul bi, muy Babou Sène, daal ne ah man ma sañoon ngeen ñëw ci consulat bi, ñun ñëpp ñu joué ndoor ko, fete ndoor victoire bi, te ndam rek la ñuy am tey. Ndam rek la ñuy am. Waaw.
Waaw, kontaan nañ ci loolu. Léegi yow, suñu penalty bi nga xamante ni Sadio Mané raté na ko.
Mais dina dugalaat beneen bii. Sadio moom, man am naa confiance 100% si moom. Sama joueur la, gëm naa ne beneen na ngi ñëw. Ndax war nañu ko sax si loxo bi mu paree, mi ngi encouragé, duñu wax nañu le meilleur reste à venir. Man gëm naa ne day baax. Tey suñu bés la. Tey moom Sénégal lay jël ndam li, loolu dafa leer.
Ñu ngi lay jaajëfal soxna Umul Xayri. Bu ma jógee ci moom nag, maa ngi ñëw ci ki nga xamante ni mooy yaay jaboot. Kii moom kenn dootu ko présenté fii ci au niveau de Dakhla, parce que képp ku yeewoo ci Dakhla, boo ko xamuti dégg nga turam, muy soxna Awa Dia, di yaay njaboot, boot nag ñëpp, macha Allah, mooy présidente femme sénégalaise yi nekk fii yëpp ci Dakhla. Ñu ñëw nag yéeg ko suñu micro, laaj ko xalaatam ci initiative monsieur le consul bii mu jël, nga xam ne bi mu ñëwee fii yàggul, amagul sax 2 weer, mu invité Sénégalais yëpp ak Sénégalaises yëpp ne nañ ñëw fii ci consulat bi pour seetaanee fi match bi, encourager suñu gaynde yi. Ñu ngi lay nuyu, soxna Awa.
Waaw, maa ngi leen di fay. Macha Allah, kàddu yi lépp rafet na. Di nuyu ñëpp, di rafetlu tamit lii ñu nga xamante bi ne nii moo ñu boole fii, muy monsieur le consul Babou Sène. Macha Allah, ñuy rafetlu li mu def nii, dafa rafet. Waaw, ñun maanaam dañ naan fi ne nii ñoo ngi Sénégal. Ñoo ngi Sénégal, wax dëgg Yàlla namuñu Sénégal. Waaw, ndax lii mu def rek, ku mu doyul dara dootu la doy. Kon nag nañu ànd ak moom te góorgóorlu si liggéey bi, xam ne nii jàmbaar la te daje nañoo gaynde. Waaw, nañu ànd ak moom si liggéey bi bu baax a baax a baax te jàppale ko, ndax dooley jën nag ndox. Waaw.
Waa, match bi nag noo ko gisee?
Match bi moom xanaa ñuy ñaan rek, Yàlla na suñu Borom bi defal ñu jàmm, may ñu ndam. Li gën si ñun, Yàlla na ko Yàlla def si barke Seydina Mohamed. Li gën si ñun, Yàlla na ko Yàlla def. Parce que nit looy ñaan rek, ñaanal li gën si yow. Lépp loo xam ne moo gën si ñun, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla nañu Yàlla may ndam li si barke Seydina Mohamed, tam fekk moo ñu gën, moo ñu jikk.
Amiin. Yow, depuis demi-finale ba léegi ñu ngi la gis, yaa ngi jubilé, yaa ngi wàcc ci mbedd mi di jubilé, di kaf, di ree. Yaa maanaam loolu daal contentement la ci ñun Sénégalais yi, fierté la ci ñun Sénégalais yi, parce que Sénégalais moom fu mu nekk daa war a wane boppam, ñëpp xam ne Sénégalais la, wane boppam ci côté positif, pas ci côté négatif. Mais suñu penalty bi nag moom, loo ci wax?
Waaw, xam nga dañuy sant Yàlla rek, dañuy ñaan Yàlla rek ndam li incha Allah lépp ñëw. Fi ne nii xol yi ñoo sedd ba nit ñi sax xëy na du ñu xam li nga xamante bi ne moom la ñuy wax, parce que Sénégal, Sénégalais tamit fu mu dem xam nga dafay wane boppam, te lii rek ñun la ñu am. Lii mooy suñu mbégte, mooy suñu lépp. Yàlla nañu jig daal, Yàlla nañ jël ndam li si barke Yonent bu tedd bi.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin, loolu la ñuy ñaan.
Macha Allah, ma kontaan ci yéen.
Dem ba seen DM bi nekk télévision sénégalaise à Dakhla. Te dina am. Dina am. Léegi nag il faut que nag ngeen jàpp ci. Voilà, bu ngeen doon fo, bàyyi leen po mi. Voilà, def leen ko vraiment activité principale. Waaw, dina ñëw et puis dem ci nit ñi, ut ay sponsor, dina am ñu leen jàppale à chaque fois. Donc ut ay sponsor ak yooyu yëpp, di ngeen dem ba mu nekk télé, incha Allah. C'est possible, il faut y croire. Waaw, ay Youssou Ndour ñëpp noonu lañ commencé ndànk-ndànk, incha Allah dina ñëw. En tout cas ñaanal naa leen ko te dina Yàlla dina ko def.
Waaw, monsieur le consul général, suñu penalty bi, man instant bi penalty bee ma def kaa. Noo gisee suñu penalty bi nag?
Noonu nañu amaat léegi penalty. Beneen.
Beneen.
Te day dugg.
Ah, Yàlla baax na.
Incha Allah.
Amiin. Nii ak madame Diop mi nga xamante ni mooy deuxième secrétaire monsieur le consul. Macha Allah, di nit ku baax, nit ku yaatu. Barki démb laa fi ñëw di defar carte consulaire, mu ne ma toogal jooni jooni. Looloo ma ci gën a neex nag. Dañ daan dem ba Casa di ut carte consulaire, wala dem ba Casa pour ut li nga xamante ni si moom mooy passeport. Mais léegi am nañ suñu consul, am nañ suñu consulat, am suñu consul général, am suñu deuxième secrétaire général. Da ngay ñëw ñu defaral la carte consulaire jooni jooni, amul demal ba suba, amul xaaral ba ci kanam, da ngay ñëw toog ñu defaral la ko. Macha Allah, ñu jox suñu kàddu nag madame Diop, di ko laaj xalaatam ci initiative bi nga xamante ne monsieur consul moo ko jël, réunir Sénégalais yépp fii pour ñu seetaanandoo fi match bi. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ñaanal lii ngeen commencé ni, yal na ko Yàlla ful.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Di wax ni kontaan nañu, te consul li mu def nii warugaram la def, parce que dañ ñoo indi ci dëkk bi pour doomu Sénégal. Donc pour doomu Sénégal nekk, bu ñu waree am mbégte muy naqar ak lu mu munti doon, ñun ñëpp dañu war a nekk benn, jàppoo, defar rek mu baax. Di leen sant, di leen gërëm, kontaan ci yéen vraiment. Di ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu, parce que mission bi yombul, bees la, te ba ñu ñëwee itam seetaanu leen ñu, yéen a ngi ñuy jàppale. Ñuy ñaan Yàlla daal collaboration bi Yàlla dëgëral ko, muy collaboration bu franche. Ñu ñëw fi pour yéen, yéen itam ngeen dimbali ñu, liggéey bi jaar yoon, ñëpp am jàmm, macha Allah. Vraiment kontaan nañ ci yéen lool. Yal na leen Yàlla jàppale te jàppale ñu ñun tamit.
Amiin, amiin yaa rabbi, yal na Yàlla nangu ñaan. Waa léegi nag sa xalaat ci match bi?
Ah, match bi xanaa di xaar ndam rek. Fi mu ne damaa tiit ba mënumaa seetaan, waaye Yàlla baax na, yal nañu Yàlla may ndam, ñu gagné rek daal di nag te mu jig ñu nag.
Amiin, amiin.
Daal di dem yóbbu coupe bi Sénégal rek, toj fi daal di yëngal Dakhla rek muy moom. Macha Allah.
Grand footballeur nag nga xamante ne toj na nawetaan Sénégal, ñu koy wax monsieur Papsi, di sama góor, ma sonal ko, lëjal ko, lakkal ko. Wax dëgg Yàlla mu doon ko tolérant nag, wax dëgg Yàlla. Comme nag moom grand footballeur la, ñu ngi koy laaj xalaatam li mu gis ci match bi, maanaam noo ko jàngatee daal. Pape Sy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Ngaye, maa ngi lay fay, di nuyu waa DMTV bi yëpp. Waaw, match bi ni ñu ko jàngatee mooy football nañu 90 minutes, mais instant ñu toll nii 0-0 la quoi. Bon, am nañu penalty si match bi nag, mais Sadio Mané da kaa raté quoi. Mais ba tey joueurs yi démérité, comment dire, ñu ngi mérité victoire bi ba tey quoi, comprendre nga. En tout cas am nañu gëm-gëm ni incha Allah si kattanu Yàlla ak mbaaxu yaa Rasulaay dañuy gagné quoi. Gëm-gëm boobu am nañ ko.
Wax dëgg Yàlla nag ñi góorgóorlu nañ moom, macha Allah, moom liggéey nañ.
Non, Lions yi moom wax dëgg Yàlla moom kenn mënu leen wax dara. Xanaa kay ñun ñoo bëgg coupe def ko suñu xol parce que musuñu ko am. Mais wax dëgg Yàlla ñoom moom ay jàmbaar lañu. Ku leen wax leneen tamit da nga leen a tooñ wala nga wax lu la neex rek.
Mais dañ leen war a féliciter, xam nga, bu ñu jëlee coupe beeg bu ñu jëlul coupe bi yëpp, dañ leen war a féliciter. Ba pare dañoo doon, ba pare ñun ñu sportif, suñ ko jëlul tamit dañoo war a sportif quoi, xam ni sport mooy boole mais du tàggale quoi, noonu la demee.
Yow léegi nag, initiative bi nga xamante ne monsieur le consul jël na ko, invité sénégalais yëpp fii pour ñu ñëw seetaanandoo fi match bi, loolu noo ko gisee?
Waaw, mais ça nous fait beaucoup de plaisir quoi, parce que depuis démb ñun ñu ngi fi quoi, ñun ñoo doon installé affaire yi, di monter écran beeg affaire yooyu quoi. Mu doon loo xamante ni lu ñu rafetlu la. Tey aussi ñun ñoo demoon daral jëndi xar yi, dem supermarché yi jëndi affaire yi, xam nga expliqué. Mu doon initiative bu nice quoi. Waaw, di ñaanal monsieur le consul rek. Waaw, lépp loo xamante ni mi ngi koy wut fii rek, Yàlla na ko suñu Borom defal ak sénégalais yëpp si barki Seydina Mohamed.
Macha Allah, macha Allah, kàddu yi rafet na.